Maymunatu nekkoon ku am kilifa diggam ak Sëriñ Cheikh Awa Balla, mu nekkoon ak moom nekkin wu rafet, xoole ko bëtu sëriñ, saxoon ci di ko liggéeyal, te loolu la ko magam yu baax ya dénkoon. Mu nekk royuwaay ci bépp soxna bu bëgg lu baax. Mbooleem lu jigéen di takkaayoo ci jikko yu baax mu am ko. Dëddu woon àdduna, xam ne cëram nekkul wanewu wala wuti yére wala woto, waaye mooy yar nit ñi, jàngal leen. Daan wax lu baax di ko jàngale, mësula wax mbaa mu jëf dara luy yàq ak bokk. Bëggoon ñépp te Yàlla tax. Dëkkoon ci defari diggante ak jariñ ay bokkam ak ñépp. Daan solu solo gu jullite, muur yaram wépp ba dara du feeñ. Meloon niki ni Sëriñ Tuuba bëggoon soxnay murit yi mel ni, soxna yépp it war a roy ci moom ak ñu mel ne moom, xam ne seenub cër ci àdduna du xëccoo, du wanewu, du wax lu bon it, du ànd ak koo warula àndal. Seeni takkaay it mooy ragal Yàlla ak sàmm. Jigéen wax ja warula bari. Soxna Maymunatu noonu la meloon. Wax ja bariwul lu dul lu am njariñ. Alxuraan it la daan taqool. Kon na soxna yi xam ne alxuraan mooy seen ndono. Waaye lii xew léegi, solu ba noppi raflewu, lu ne nga def, lu ne nga wax, roy ñoo warula roy, toppandoo ku dul sab nawle ba far yées ko. Loolu nekkul yoonu sang yi ak seeni jikko. Soxna Maymunatu Mbàkke mi ngi fi bàyyikoo bisu alxames, tolloo ak 2 février 1999, tolloo ak 15 ci sawaal, maanaam weeru kori, atum 1400.